Waxuma sax li jëm ci sama jëmm, waaye li nga wax ci dëkk bi ak cofeel gi nga leen ëmbal ak te loolu waxoo ko ci biti rek, wax dégg naa nga waxu ba tey ci biirum nekk. Kon xam naa ne loolu dëggu ci yow la, ndax dégg naa nga seere ba tàyyi ne waa Touba liñ la defal fa nga dëkk defaluñ lu ko. Loolu nag li nga wax rek, as gor mooy suñ Cheikh Mamadou Fadil di daa wax ne baadoo la mooy koo xam ne boo ko defalee du ko xam, bu la defee du ko xam. Kon delloo gi ngi leen jëlloo cër boobu, loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di la sant it, ndax ñun amuñu dul Sëriñ Tuubaa. Ku ñuy jàppee Sëriñ Tuubaa ci leen lay jàppe, te xam nañ cër bi nga jox waa Tuubaa, muy ci kilifa yépp nag. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fi nekk Sëriñ Tuubaa, xam naa ne am na ci yow yërmande ju ma xam ci lu yàgg, te dana lay seereel ne moo booy wax, buy wax ak yow ñaan la danga koy wax lépp, waaye doo ko desala dara. Seeral la ko fa néew ay yoon. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, Yàlla suñu borom dolli ay leeram te taasuñ ci barkeem. Daa doon kenn ci sama jëmm, yow itam ngay kenn ci moom, muy jëmm joo xam ne jàpp naa ci li ma ko xam, moom ku effacé la woon. Nit ñi sax yeex nañ ko xam. Dem na ba yor ay daara yu bari bari te nungu sax koo ko fatuwal koo génne ci télévision. Xanaa bi mu demee ba ginnaaw Sëriñ Saliou rek, muy jëmm joo xam ne ci li ma xam mosuma xam ab politicien bu mu jaxasoo ku dul yow mii. Te Sëriñ Cheikh xam naa ko, waaye ku mën a segg mbir te mën a setantal la, te suñ borom may na ko wilaaya, waaye may na ko xelum adduna it, te xam naa cër ba nga amoon ci moom. Bañ na ko bu ma saan gis, boo ko fekkee mu xaw a wéradi di sax, boo fa jógee demee day wér. Loolu nag ku ko am ci ku mel ne moom, loolu doon ak cant. Kon xam naa ne wéetal na la ni ma wéetale ma itam, ndax adduna sépp lu wéetal, Sénégal gépp ko ñàkk, yoonu murit ko ñàkk, waaye yow itam xam naa sa digg ak moom. Kon fam la féete woon, Yàlla na la fa Yàlla féete ak barke Sëriñ Tuubaa. La ca des nag mooy lii nga wax rek, fii àdduna tollu, jamono moom nii lay doxee. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na àdduna du jag mukk, waaye du yàqu mukk, ndax nee na Yàlla mi ko bind te fas ko yéene tasaat, moo tax kenn mënta fexe ba mu jag, waaye nee na du yàqu mukk ndax tasagu ko. Daana waxi ne moom Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne bu mbir ne fàng la ci sag wàll yow na nga fexe ba mu rafet. Kon ñun foofu rek lañ lay digale, mooy yoon wii nga bañ koo wàcc, te xam ne nit ñi am nañ ci yow yaakaar, moo tax ñu toppee la nii. Yaakaar jooju nag, kon li nga leen mën a delloo la ci jiitu mooy boo amee cër bu toll noonu, da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla suñ borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg, day seet la nga gën a bañ boole ca. Moo ne yaar rek mën a am nag, boole leen te wala nga boole leen sànni. Kon ñàkk a jegu àdduna faw nit ki di ko sooraale ci dundam. Ni ki Rasulullahi waxee ci xaddis ba ne addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëriñ Tuubaa mas naa laaj mag ñi ne nu ngeen koy firee, ñu ne ko ni ñu koy firee mooy àdduna mooy kasub jullit di àjjana yéefar. Mu ne bu ngeen yemee foofu prix mi day gàtt. Daane adduniya sijnul mu'mini mooy jullit bi àjjanaay këram. Nee na koo xam ne àjjanaay sa kër nag, lu la fatee tàbbi lu ne mel na ne kaso la ci yow. Mu ne yéefar bi sawaraay këram, koo xam ne sawaraay sa kër nag, lu la fatee tàbbi lu ne mel na ne àjjana la ci yow. Mu ne waaye jullit bi nekk ci biir kaso bi, bu mu jàpp ne nañ ci biir kaso ba ngóor la ci moom, mu ne yàcc di xoole.
Dafa war a xam ne kaso boobu ak tooñ ko fa indi, mooy tooñ nga suñ maam Aadama tooñoon boroomam. Mu fas yéene ci biir kaso bii mu nekk nag du fi tooñ boroomam bii ko fi indi ak moroom mu fi nekkal. Waxtu bu defee loolu, bu appam jeexee, ñu yóbbu ko këram mu ñibbi. Waaye bu fa nekkewul nag lu may tooñ borom bii ko fi indi ak moroom mi mu fi nekkal, boo ëllëgee ñu yóbbu ko ci kaso boobu gën a kawe. Kon liñ lay dénkaat rek mooy nga xam ne responsabilité bu yor nga ci bu rëy nga yor ci réew mi. Waxuma la sax ñi topp ci wàllu parti, ndax parti moom am réew koy jiitu, waaye fii nga nekk jiite président Assemblée nationale, responsabilité bu rëy ci réew mi la. Ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njariñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi, te am nga ci responsabilité, ndax Yàlla may na la ci kàddu, te kàddu nag kon ku ko Yàlla jox, sëñ Ibrahima daan wax ne kuñ jox baat dañ laa wax loo. Kon loolu mooy lépp luy gën a jubale réew mi. Waxuma la yéen ñi àndoon ak ñi jege sax, waaye ñi ngeen àndalul sax, ñu fexe ba réew mi jàmm gën fee sax, ndax jàmm mooy jiitu lépp. Bu jàmm amut, kenn du tal dara, kenn du tal a jaamu Yàlla, kenn du tal a liggéey. Falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon nag lépp luy gën a jubóole réew mi ba xol yi gën a bëggante, gën a dindi lépp luy nuru ak noonu, wa nazaanaa maa fii suduurihim min xillin, ne ko Alxuraan waxee, loolu ñëpp ci war dox seen waar. Ndax bu dee mbirum àdduna rek, bu dee ci wàllu politique, ay idéologie yu wuute, jàpp naa ne jërul noonu, jërut itam ngay gis nit di ko xoole beneen bët. Ku ne sañ naa féete fu ko neex, ku ne sañ naa am bëgg-bëgg, waaye loolu wërta yàq dara ci diggante nit ak nit. Ne ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Matlabu Shifaa yi, wahab lanaa makaarimal axlaaqi, daal koy firi ma taxaabu bi mooy soppante bilaa istixaaxi, waj'al saxiiranaa yuwaqirul kabiir, waj'al kabiiranaa yu'inu lis saxiir. Mooy gone weg mag, mag yërëm gone. Nee na bu ñu ko defee xataa nasira muslimina xaasiin mu'miniina muxlisiina saalihiin. Kon daal loolu rek la ñuy sàkkuwaat ci yow te di ci rafet njortu, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha jàpp naa ne wax na ci yow ci wéet. Kon waxi kilifa kenn du ko nettali ci mbooloo, waaye li ko gënal rek mooy réew mi nekk ci jàmm, ñëpp ne ci jàmm, te loolu dis koy sàmm. Sëñ Saliou daan wax ne ñaar bu ñu àndee, ànd bi te nañ ko téyel seen bopp, neen nañ ko téyel sa bopp, bu leen ko jox jalaate boo ko ko bàyyee. Neen boo ko ko bàyyee ne fu ko neex mu yemale ko fa. Neen boo leen ko jox jalaate it mooy noo ma def ma def la ni ñaan lu ci de yàqu bu ànd. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci ginnaaw ñi jiite politique bi, ndax xañ na am na loo xam ne ñoom ña ci kaw àdduna jëralu leen ko, waaye ñi ci diggante bi ñoo war di defar. Waxoon naa ko suñ Cheikh Thioro mi keroog man dajee Magal Daaru Xudus, ndax li ñuy wax alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju baax sax rafet la, sarax la, te suñ borom moo digle ci Alxuraan ne wa quulu linnaasi xusnan. Kon ñi war a defar bu ñu defaree rek ñëpp nekk ci jàmm, teqante juyewuta nag ku ne am sa xalaatu bopp, ndax nit ci biir këram sax ñëpp duñ bokk xalaat. Loolu suñ borom bind noonu, walaw shaa rabbuka la ja'ala naasa ummatan waahidatan wala yazaaluuna muxtalifin. Kon loolu moom doxin àdduna la, waaye nag lépp lu ma luy indi jàmm wala luy sàmm njëriñu réew mi, ndax nit ñi liñ bëgg loo ci natt ba ñu àgg ci rek doo xam luy njariñ li, ndax yaa rek mën a am. Ndax dañuy wax ne Diggante kilifa ak diine ak kilifa ak àdduna daa mel ne ñaari béjjëni ñaay nag, bii jëm fee, bii jëm fee, bu jàmm rek day am duñ daje, ku ne day def la mu war a def. Waaye wàllug àdduna gi it noonu la demee, ndax leneen lu ngeen def la muy jur ak la muy jur ci nit ñi ci boppam ñoo ci gën, nit ñi ci gën a sonn, ndax xam ne yéen ña ca kaw bu réew mi dee metti yéen a koy mujjee yëg, waaye nit ñi ci suuf nag tey yi ñuy xalaat yépp boo ko seet da nga dul xam luy njariñ li, te bu nit ñi defarul rek fa lay jëm. Ñenn ñi di wax naan nañ tas assemblée bi, ñenn ñi ne waa assemblée dañuy boole ko gouvernement bi, lenn du ci njariñu réew mi, ñoom ñi jiite it dara du ci seen njariñ. Kon day mel ne ñi war a defar bu ñu defaree rek loolu warta am. Ñaari parti yoo xamante ne mosuñu ànd sax war nañoo mën a bokkum réew kay féete fee, te loolu mooy am ci àdduna sépp te du yàq dara. Kon daal loolu laa am ci lu may dolli, di la santaat bu baax ci ñëw gi ak teewaay bi, di ko jeexal rek ci ñoo xam ne ab jullit moom suñ borom doo ko binde faw mu lay def teg ay nattu ci kemtalaay ni ngay muñee nattu ba rek ci la la Yàlla dimbale. Alif lam mim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim falaya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaasibin. La ci des nag nit ñi moom boo ku leen diglu ci fitna rek li ñuy dugal nit. Maa ngi fàttaliku président Abdoulaye Wade 2011 ñuy waxtaan, ma ne ko na nga xam ne réew mi am jàmm yaa ci ëpp intérêt, ndax yaa jiite réew mi, te wolof yi dañuy wax ne borom caqu baat day wattu borom baatu nen. Ma ne ma li nga wax sax dëgg la, waaye sama papa damaa waxoon ne ma loo bëgg-bëgg jàmm doo bëgg jàmm ba nit di dëgg sa tànk nga toog di ko seetaan. Waaye li am solo rek mooy suñ borom lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Ba ci tubaab yi ni mu leen dénkee àdduna, Sëriñ Tuubaa mas na ko misaal, loolu ci Sëriñ Saaliw laa ko déggee. Sëriñ bi dafa wax ne daaw laaj ne xam ngeen tubaab yi def suñ borom dénk leen mbiri àdduna si, ñu ne ko déedéet. Mu ne Yàlla suñ borom ci boppam ba mu bindee wërsëg da koo xaaj 90 xaaj ak juróom-ñeent, ñeen benn bi képp lu wàcc. Dañoo xam àdduna ba luñ ci xamul rek amul njëriñ, waaye àllaaxira da leen ump ba luñ ci xam rek amul njëriñ. Ya'lamuuna zaahiran mina l-hayaati dunya wa hum ani l-aaxirati hum gaafiluun. Xam ko doon misaal Cheikh Issa Diène nekk ma ne ko Issa, bu fekkoon yaa dawal saxaar gi nga dem ba bëgg deq mooy départ nga seen Mouhamadou Moussa bu Sëñ Moussa may def xanaa bu doon nasaraan bi bu nee nga bëgg a deq seen kilifa nga gën a kaw ca dara nga xas ne moom jeex na day xalaat bi.